Wax leen ci suñu hôpital yi lée ñoo gën a feebar ñëpp. Direct News ne màgget bi nga xam ne nag maanaam suñu hôpital yi daal dinañ koy màgget ni la ak seeni matériel. Waaw, ginnaaw Albert Royer, ah, hôpital Dantec ci boppam yegg na suuf mar di tali. La ilaha illallah. Dama ne la direction hôpital xale yi Albert Royer ca Fann, waaw, daal dinañuy jël nag dogal lu yàggul dara, daal di tëjoon lii di bloc opératoire ya, service chirurgie pédiatrique ba, ah, ba ci anesthésie réanimation gi la dañu ko tëj. Dama ne la hôpital Aristide Le Dantec moom tey ji jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la ñuy dund lé doy na waar, miti na. Ma ne la bâtiment yaag matériel yaag yëpp a feebar laa la wax. Commission médicale bi nga xam ne professeur Ndoye moo ko jiite nee na maa ngi jël nag askanu Sénégal gi seede, maa ngi woo président Macky Sall ci kaaw hôpital Aristide Le Dantec. Waaye Dantec mii lan la ko 1 milliard 500 mana te mu soxla 6 milliards, facture courant dong 300 millions la. Mbaalo ja càmm mooy wax samay kàddu de laas. Waaye coronavirus gi day non mi ngi wàcc nag temps yi, ah, ay 30 cas. Professeur Moussa Seydi, waaw, nee na gis nga mbas mi day guddiñ toll ni lée, xam nga ñan ñoo ko moom? Ñi nga xam ne vacciné wuñu. Professeur Moussa Seydi yemu ca, ndaxte nee na gis nga ñi nga xam ne nag ñoo fi nekk di jéem a yey nit ñi ak naan leen vaccin yi lée wóorul nangam sangam ñeng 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 patiti patata, ñooñee ay raykatu nit la, ay criminel lañ ar di tal. Waaw, ca jamono jooje Tribune yéene kaay nee na waaye xoolal ma inondation yi, naan dañuy indiwaat beneen audito yaay sàndiwaat ko ci biir ndox ma rek. Plan décennal bi ñu ne nañ leen ko audité waat. Mamadou Lamine Diallo, waaw, nee na gouvernement Macky Sall bi ci boppam nee na yaay booyoo lu tolloo 700 ci ay milliards 2012 ba léegi ni le moom la ñu def ci wàllum inondation yi. Furaas te xoolal ma Kër Massar ma nga ca biir ndox ma, Touba ma nga ca biir ndox ma, Kaolack ma nga ca biir ndox ma. Lii gàcce la sax, quelle honte. Ki fi nekkoon député di Abdou Sané ci Vox Populi, waaw, nee na Macky Sall waaye bu mu jiital saret bi ba nuppi doo ko takk kon nag ya ca ginnaaw. Te xam nga nag ab ministre moom bu demee ba naan alal ji nga xam ne moom lañ ma natal ma war koo liggéey dañ koo sàcc, jàddal nañ ko, ñeng ñeng dugg na fii génn fii, waaw, ah, kooku nag nañ ko bàyyi xel. Mamadou Lamine Diallo ci Tribune yéene kaay ne ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali. Dama ne xoolal leen ma ceeb bi lée njëg la, diwlin ja, suukar sa. Ana Macky Sall kon lan la waxoon 2012? Furaas dal di xideen laa la wax. Xale yi nga xam ne amuñu liggéey nag moo ma jaaxal. Laas tourisme bi moom, waaw, ma ngay sukuraat laa la wax. Ay hôtel tëj nañ leen, am na ñoo xam ne ña ngi leen di dàq. Yow ca jamono joo xam ne Sénégal la ñu mel ni màggat mu feebar, foo laal day miti laa la wax. Ca jamono jooje suñu politiciens, waaw, ñoom daal ña ngay xëccoo rek, ña nga ca de. Vox Populi ak Tribune yéene kaa ne Bougane Gueye Dany ña ma àndal day, ah, génn nañu ci coalition Yewwi Askan Wi laa la wax. Waaw, parce que nag ñoom jàpp nañu ne gis nga la xew ca Yewwi Askan woowee amul démocratie, te la ñuy def tam leerul. Bougane Gueye Dany ne d'accord uma ci logo bi, d'accord uma ci tur bi, d'accord uma tamit ci couleur ya. Vox Populi ne waaye Ousmane Sonko ak ñoom Khalifa Ababacar Sall day, waaw, nee nañ du ci changé dara ba dara booloo jeex laa la wax. Li Bougane bëgg duñ ko def. Léegi nag Bougane a ngoog libre na moom moom boppam d'en tirer toutes les conséquences. Loolu mooy bu ko neexee toog, bu ko neexee dem. Waaw, Vox Populi ne moo taxit sëy ba tas na, parce que Sonko, Khalifa Sall ak Moustapha Sy, njiital Moustarchidine wala Moustarchidaty, waaw, kalaame yi nga xam ne kon Bougane Gueye Dany da leen ko doon kalaame réserve dañu ko rejeté. Waaw, léegi nag Bougane a ngi noonu ne libre na, te liñ koy xamal nag lii la: day signé sans réserve wa ilaa mu rocci signature am bi nga xam ne kon moom la fi defoon te dem. Le mandat yéene kaay ne Bougane Gueye dem na parce que wan na coalition ba ginnaaw. Évidence yéene kaay ne moom Bougane Gueye Dany moomee, waaw, kilifteefam di wàllum leadership am la bëgg a wane ci opposition bi laa la wax. L'info yéene kaay ne waaye Yewwi Askan Wi day ñoom tamit dem nañ. Yewwi Askan Wi prend son envol, Bougane se braque, sëy ba tas na. Dama ne la coalition des leaders bu Yewwi Askan Wi, ah, ñoom ñoo toogoon ca taabal ca yëpp dañoo rejeté sàkkute yi nga xam ne moom la Bougane Gueye Dany doon wax ci turu bee couleur yeeg logo yo, ne ko nag da ngay toog dëggal sa signature wa ilaa nga rocc sa signature. Bougane Gueye Dany ne comme que kontaan nul ji Khalifa Sall ak ñamoo àndal waa Gëm sa bopp googe ne leen mballo ya ñin dem nañu te élection locale yi di ñëw day ñin waa coalition Gëm sa bopp dong ñooy dem. Le témoin yéene kaa ne Yewwi Askan Wi day gaa ñaa nga commencé waxtaan nag des tractations yi daal dinay commencé ca suuf de. Ah waaw, parce que nag candidat yi dañoo bëri te place yi néew. Réew mi ko di yéene dama ne du foofu dong de, Bennoo ak yeneen coalition yëpp seen bakkan ca xottu gerte laa la wax. Maar di tali. Waaw, laas ne Zahra Iyane Thiam, madame le ministre, waaw, candidate la, déclaré na candidature am day ca mairie bu Sicap Liberté. Zahra Iyane Thiam maa la wax li. Critique yéene kaa ne Bamba Fall Médina, Cheikh Ba Médina, danañu fa xeex guerre bu mité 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 miti kon dana am Médina laa la wax, diggante Bamba Fall ak Cheikh Ba mile. Enquête yéene kaa ne élection locale yi day PDS ñu ngi risqué de, parce que PDS tam ña ngay waajal nag ab coalition. Bata Mbodj, waaw, nee na Ousmane Sonko, Khalifa Sall seen agenda bokkul ak bu PDS bi. Non, docteur Moussa Diop nee na PDS amul lum ci perte de, déedéet, ci bañ a ànd ak Yewwi Askan Wi, parce que PDS élection yi ñu fi teg ca 2012 ba léegi ni la yëpp mooy jël deuxième laa la wax. Ca jamono joojee nga xam ne nag maire yaa ngay buuxante bëgg a gagné, waaw, Assemblée nationale de ngay toj. Ubbil Libération yéene kaay nañu mbirum passeport diplomatique.
Trafic ba waaw waa dig day dama ne la ubbi nañ enquête ba. Gis nga Alaaji Jaaji Konde biñ ne ko ci daa tuumaal député Boubacar Biaye ak Mamadou Sall bu Benno Bokk Yaakaar. La ilaha illallah. Ay miru ñu ngi mi leen jiite waaw nee na du am benn député boo xam ne dafa bokk ci Benno Bokk Yaakaar ñu koy protéger laa la wax. La ilaha illallah. Mamadou Seck day ancien président Assemblée nationale moom it déglu nañ ko ci beneen dossier laa la wax. Kilifa bu Y'en a marre placé nañ ko garde à vue de, jàpp nañ ko de ginnaaw bañ ko dégloo. Yéene kaayu Cheikh Mbacke gise gi ne benn copie passeport diplomatique bu Mamadou Sall ak bu doomam moom Biaye la ñu fekk ca kër Condé ca Cambérène ginnaaw ba fa takk der ya demee ak ay bulletin de paiement d'indemnité parlementaire. La ilaha illallah. Ay lii ñaari faux mariage moo indi scandale bi nekkete. Yéene kaa gi ne coow li jeexagul de, parce que presse bi tamit taskatu xabaar yi boo sàgganee rek dana yëngu. Waaw, parce que am na ci benn journaliste bu jigéen bu siiw boo xam ne tudd nañ ko ca mbir ba. La ilaha illallah. Moo ko kumba dana siiw ba gën a siiw borom 7h30 ay dara karaara. Dakar Times de waaye matinal bii nga xam ne moom mooy am Sen TV ak Ahmed Aïdara. Waaw, mais waa ji ni muy rawee gars yi par suba teel ëpp na. Facebook, YouTube direct bi daanaka waa ji ay 10 000 lay laal moom Aïdara Serif. Dakar Times de non matinalu Sen TV bi kay ak Ahmed Aïdara mi la yeneen télé seenuñu ko sax. Laaj wi kay mooy est-ce que bu Ahmed nekkee maire léegi nu muy def, nan la affaire bi demee? Waaw kay, laaj waa ngi noonu nag. Mais Ahmed de ak lu mu nekk maire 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 maire, pétrole bi duñ ko fàtte de, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree mën ne la alaaji tëjal.